Ñëpp lay gis, ñëpp lay
Jëri Ngoné, da nga yàggal caq bi.
Soo toogal di waxtaan.
Ñëpp walaay walaay non.
Changé place, toogal.
Je suis en face de maître.
Très bien.
Bàyyi ma, bàyyi ma.
Toog leen.
Bàyyi ma toog waaw.
Jël ay
Gannaaw yàgg na ci yow, tuuti daal gi yàgg na ci yow. Bisu ma dëggal sa maam.
Waaw nag yoon bi xatul bu ngeen.
Barkalla moom doo ngaa sëriñ Sëriñ Bamba. Sa maam doo nga am xamante bu ñuy siyaar. Taalibe yi di ko siyaar tubaarkàlla. Da ngaa doon lu baax tubaarkàlla, doon lu galoo gi tubaarkàlla. Maa la gën ngay dégg ci réew mi tubaarkàlla, maa la mag waaye maa la gën doo ko dégg. Mbaax gi dëbb la tubaarkàlla, juddu bi dëbb la. Bay alaaj bi mu baax mi. Tubaarkàlla macha allah, bëgg a ñett koy faal bëgg alaaj Askia Touré mu yàgg loolu tubaarkàlla. Ah, yàlla taxawaay bi yàgg, yàlla ànd bi yàgg. Wéttali ko loolu nag, bàyyi ko wéet benn yoon nag. Bëgg lu baax, rafet ko tubaarkàlla, di ko solo bu ko waxee. Da lay ñaan yàlla yàlla guddal kër gi.
Wala su tam xarit jotee mu yónni ay nag.
Nee tam xare bu ñu dee nag bu màggal jotee ñun 5 millions yi.
Su màggal jotee 5 millions lay def ci Ku dugg Touba te gisuñu ko.
Nee dugg Tuubaa te gisuñu ko.
Kon dafa baax bari.
Nee na kon dafa baax bëri ko la. Nee seen xarit la, seen genn wàll nga tubaarkàlla, dama leen a wéttal yàlla Nee moom lépp mënu koo wax.
Loolu sax laa mën a wax, mais lépp sax mënu
Ndax diggante may El Hadj tubaarkàlla, El Hadj Askia Touré kenn mënu koo wax.
Kay tegal ko, toppatoo leen ko.
Baye Fall boobu jël leen Baye Fall jot mooy nekk ci wàññi tubaarkàlla macha allah. Borom ñetti togg yaa ngi nii tubaarkàlla, kenn xiiful kenn maru. Ay ba dee ko Baye Fall boobu jël leen ko. Jël leen ko ak ngoy moo la ci wàññi, moo yegg ci wàññi. Borom benn yàlla bi. Jël leen ko moom Baye Fall. Waaw, Baye Fall ñetti ngoy ngoogu. Borom ñetti palaat yaa ngoogu tubaarkàlla.
Moo ma gën a leen ñëpp ma gën.
Yenn ci wàññi kenn xiiful kenn maru tubaarkàlla.
Aca waaw ma aca ñëpp.
Ñoom tegal ko ku ne par benn. Dafa leen lu baax. Yàpp bi ngeen teewul ngeen jël dem tàngal wala ngeen jël bi tàngal.
Yii bëre mënu ko may yaa ngi
Boo defee lumière day baax. Wala bàyyi ñoo taxaw moom lii mooy.
Lan la question?
Mais dañ ñoo bàyyi ñu dal wala bàyyi leen ko mu dal tuuti.
Non, garaawul, garaawul.
Dafa tàng.
Garaawul, garaawul, garaawul. Fi ñëpp war a soxla, ñëpp war a ñax. Garaawul.
Tàng de.
Baax na. Maître, ñu ngi lay nuyu. Bàyyi leen ba mu pare, ba mu fomp ba pare.
Man maa ñax, man maa nit ñi di ñax.
Waaw, mais mën nañ taxaw ni sax mën a jëlaale vue bi.
Ki ngay jël mooy invité d'honneur Adja Ngoye Fall, demal.
Maa ngi ci yéen aca.
Dakar bi dëgërul quoi. Alors maître, gannaaw biñ la nuyoo di la ndokkeel ci bésu 18 safar.
Adja Ngoye Fall.
Alors maître, ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel ci bésu mbégte bi, ci bésu 18 safar. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak internet yi lay suivre.
Waaw, di nuyu internet yi monde bi yëpp, diaspora Sénégal, ci bis bu rëy bi, bis Cheikh Ahmad Bamba. Ki ma seet si muy Adja Ngoye Fall ak Serigne Askia Touré, fonk ko lool ba di ci berne berne yu rëy yi ngeen di gis, loo xam ne yëpp képp kuy taalibe war nga ci kontaan.
Macha allah.
Parce que Serigne Touba dafa ni ginnaaw ñu sant ko boromam, dañoo war a berne. Berne mooy teral, teral, teral nag ci taar, teral ci élégance, teral ci style, teral ci beauté. Vraiment fii y a tout. Sëriñ bi loolu la mérité. Macha allah.
Noo dundee mbégte màggal gi?
Dund ko ci dundu taalibe. Taalibe moom day fonk ndigal, te ndigal li ñaar rek la. Ci Cheikh Ahmadou Bamba la jógee, sanal ko boromam, berne, teral gan, teral gan yi, teral doomu adama yi. Ci la Ngoy di dox. Ngoye Fall a ngi ni ginnaaw, muy la reine du diamant et de l'or, gis ngeen ko. Muy donc mbégte ci ñun, parce que drapeau la buy sigil bis bi, buy taaral bis bi, buy illuminer bis bi. Et ça, c'est très important.
Bu ñëpp defoon ne moom, bis bi day taaru rek, day rafet rek, day yànji rek, waaw.
Alors wax na ko léegi, seen relation dafa yàgg, màggal nga taxaw, lu xew nga taxaw, mu nekk loo xamante ne rek lu rafet. Tey ban anecdote moo la gën a neex ci famille bi nga xamante ne moom moo di monsieur Askia ak ki nga xamante ne mooy Ngoye Fall?
Non, du ma fi def anecdote parce que tey benn anecdote rek moom mooy Cheikh Ahmad Bamba. Tey bisu màggal la, ku ñuy màggal mooy Allah. Allah lañuy delloo njukkal. Sëñ bi nee na dañ ko gërëmal suñu boroom. Donc tey du bis wax leneen lu may def rek liñ santaane mooy ndigal, parce que murid ci ndigal lay wéy. Ndigal loolu ñoo wàcc ñu ko, muy Ngoy Fall ak borom këram Askia Touré ak ay xaritam ak ñi fi ñëw ñëpp. Mën na ci lim ñoom ay danjong, ay kilifa yu mag ñu am ñoom valeur dëkk bi. Man maa ngi soog a ñëw, mais xam naa ne ñu bëri jaar nañ fii, ndax nag kii woote moo yem noonu, mooy Sénégal. Ngoy Fall mooy Sénégal. Boo ko jëlee ci, boo demee ci dëkk buur yu mag yi di ko walee Waalo ba Kajoor ba Saalum, ah foo dem fekk ko fa. Donc kenn nit la koo xam ne daal dañ koy tiitaroo ñun.
Macha Allah.
Waaw, am nañ ci daal vraiment mbégte.
Macha Allah.
Ndax bis bi daal ni mu ko joxee gëdd, sëriñ bi kontaan na ci moom. Waaw, sëriñ bi ñëpp kontaan nañ ci moom, macha Allah, waaw.
Alors du ñu ñëw ba dem te duñu la laaj benn question, muy li nga xamante ne démb liberté provisoire bi ñuy wax ci Lat Diop, te itam mu nekk loo xamante ne askanu Sénégal ñëpp yéene nañ ko ko. Étant avocat, tey ban gis-gis nga gis ci li ni mel?
Xanaa déggoo li ma la wax, ku lu Sëriñ Tuuba tey intéressé woo ma. Màggal gi rek, Yàlla, Sëriñ Tuuba, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndigal bi ñu jox la ñuy wax. Fii du tribunal, du politique. Cheikh Ahmad Bamba sunu sëriñ. Voilà, suñu yaakaar àddina ak àllaaxira. Waaw, presse bi nañ ma nekk tuuti rek. Maa ngi préparé lu.
Digoon nga ñu ko de.
Waaw, dina ñëw. Bu leen yaakaar Lu jot yomb.
Du yàgg dara.
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Kon baax na, merci beaucoup.
Waaw, toogal, toogal nii.
Kontaan nañ, macha Allah.
Ku génn dem nii. Lii rek nga xam te lii lañ lay defal. Yow lii nga bëgg, lii nga miin, yow da ngaa dégg daali te noppikat bi nga yore. Seen Fall lu baax rek nga xam. Yaa xam lu baax te di ko def. Borom jëf ju bari ji ca wax ju néew. Ak ngor am maanaa taxawaaluwul fenn.